Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, l'indépendance ça se fête ak Gaston Production. Mbokk yi, Makan Mbeng moo nekk ca bopp ba. Le 4 avril 2025 à l'arène nationale. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Lac de Guiers numéro 2, le Diato du Waalo, l'enfant chéri de Guédiawaye, moo war a jàkkaarloo nag ak xale bi nga xamante ne mooy borom Ndakaaru, Ada Fass Jal Diop Sangomar. Waaye ci bés boobu, mbokk yi, Makan Mbeng ak Gaston Production du ñu yem foofu, ndax am na beneen grand combat. Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de Pikine. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Njaga Doole dina fa jàkkaarloo ak Garga 2, Eumeu Junior jàkkaarloo fa ak Garo Ga, Laurent Ndiago jàkkaarloo fa ak Cikiri Thiacho, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Agogo, Boy Balde dina fa jàkkaarloo ak Déranger, Ramdan jàkkaarloo fa ak Confiance, Calki dina fa jàkkaarloo ak Doki, Papa Ndiago dina fa jàkkaarloo ak 55. Loolu yëpp nag, mbokk yi, ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche point. Pour Sénégal ak diaspora, waa Sénégal 6 000 francs ngeen koy jëndee, waa diaspora bi 14,99 euros. Entrée supporter mu ne 5 000 francs, amateur 10 000 francs, annexe loge 25 000 francs, loge officielle 50 000 francs. Sponsor leader mu ne 1xBet, les Alip, Chocolat Delia, la RTS, Huile Kadi, Boisson King Café, Dibiteri Uba, restaurant Localo, la Lonase. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu ce 4 avril 2025, ñu jëm arène nationale. Ñu ànd ci nag ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokki bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu mbokki réew mi ak mbokki bitim réew, fépp fu waay nekk rek fekk nan la fa jox la loxo, di ñaanal ñi faatu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu caabi féete ginnaaw Yàlla na suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne, nee leen fi actualité lamb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye lu waay gàtt dégg xam ni la 4 avril lañ jëm incha allah, di bis boo xamante ni bis la ci biir bis yi. Gaston Production woote ko, ànd ko ki nga xamante ni mooy Makan Mbengue, ñu ko ciy ñaanal réussite totale, lépp lu mu ci séntu rek Yàlla na am lu ci kawe njortam. Combat bi nag war a dox ci diggante Lac de Guiers 2 ak ki nga xamante ni mooy Ada Fass, Ada Ndakaaru. Moo waral ñu déplacé wu tey ñëw fii ci Géejawaay jël si ki nga xamante ni mooy Kalanda, te ku ne Kalanda wax Lac de Guiers 2, ñooy waajandoo li nga xamante ni mooy combat bi. Waaye ñu fekk fii ci CFA, place bi nga xam ni mooy Vigueur Business. Nee naa loo bëgg ci moto rek boo ñëwee fekk ko fi. Xam naa Kalanda dina ci gën a xuus. Du def nag du bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi.
Waaw, asalaamaaleykum.
Nuyu nañ la,
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent Yàlla Muhammad, di gërëm samay ñaari waajur, di gërëm Sénégal, di gërëm diaspora bi partout dans le monde. Di gërëm tamit suñu fief fii nga ñu fekk nii. Waaw, CFA Medina Gounass. Waaw, di gërëm waa Gounass yëpp. Di gërëm mafia bi, gars yi toog nii xam nga.
Waaw.
Waaw, boo nee Gounass rek ëmb na lépp quoi.
Waaw.
Waaw, gërëm nga ñëpp quoi. Di gërëm tamit place bi ñu defee émission bi quoi, Vigueur Business. Xam nga du nekk moto kese wala oto kese, lavage en même temps. Lépp luy jumtukaay loo xamante ne day setal rek, gars yi dañ koy liggéey quoi.
Macha allah.
Waaw, mi ngi nekk fii ci Médina Gounass, en face kër ñoom Alioune Seye numéro 2. Gars yi xam nañ ko quoi. Fii la ñuy ñëw tout le temps, ñëpp fii ñëw.
Waaw.
Waaw, beneen bi nag ñu ngi sant Yàlla bu baax, di souhaiter sa présence fii et que di la wax ne la soyez bienvenue. Waaw, comme li ñu tàmm wax rek, man moom bul ma ragal a laaj quoi, parce que lu ma xam dama koy wax.
Macha allah. Ayca ñoo am na solo.
Waaw, loolu la quoi.
Yaakaar naa ñu ngi ko koor, nooy dundee koor gi?
Waaw, koor gi moom alhamdulilah quoi. Alhamdulilah, sant Yàlla la, te en plus aussi ay digle Yàlla la. Waaw, Yàlla subhaanahu wa taala, ginnaaw bi nga gëmee Yàlla pare, saxaadatu an laa ilaha illallah, ikaamu salaat, ita zakat, ajul bayti, soxru ramadan, ponk yi nga xamante ne Yàlla subhaanahu wa taala daf ko digle yëpp. Waaw, ñi nga xamante ne ay jullit xakkan lañ, waaw, dañ cee war a topp di jéem suñuy kentulaay kàttan defee ko comme ni mu ko bëggee.
Waaw.
Moo tax dañuy def, dañuy jéem rek, xam nga Yàlla mooy nangu. Waaw, Yàlla na Yàlla nangul ulama bi yëpp, Yàlla na Yàlla nangul mboolem jullit ak fépp foo ko wooree, Yàlla na Yàlla nangul la sa koor.
Amin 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 yaa rabbal amiin yaa rabbal.
Waaw, loolu la.
Macha allah, am na solo. Waaye laataa ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy làmb ji ngeen jëm, muy làmb joo xamante ni làmb ji bëri coow la. Ñu bëri ne Lac de Guiers lan moo ko jëlloo Ada Fass, ñi ne Ada Fass mënu dara ci Lac de Guiers. Nan nga gisee ni nga xamante ni mooy làmb jamono ji ak ni muy doxee? Ndax yaakaar naa Kalanda day suivre actualité làmb. Am na jamono joo xamante ni ajoon nañ ko, waaye ñu jékki-jékki defaat réunion ne ajji nañ ko, mais ay conditions lañ teg. 18h30 ci la làmb di yem léegi. Tey nan nga gisee loolu?
Waaw, comme information yi nga xamante ne day jàll rek partout dans le monde. Waaw, boo nekkee nit di nekk ci réseaux sociaux yi, xam nga lépp li nga xamante ne message la rek, donte nag ci football laa gën a focaliser wu. Mais information làmb ji aussi dama koy suivre. Waaw, comme il faut dama koy suivre normal. Waaw, mu nekk loo xamante ne tamit xawoon na metti gars yi trop. Xawoon na metti gars yi, xam nga. Làmb dafa nekk loo xamante ne Sénégal fii nii ci li gën a ci maanaam ci li nit ñi gën a intéressé wu ci la bokk.
Ci la bokk, c'est vrai.
Waaw, sport la, discipline la boo xamante ne discipline bu nit yi bëgg la. Waaw, man damay championnat Sénégal dama koy seetaan souvent. Du ma ci raté benn match. Bu ñuy jouer stade Alassane Djigo dama koy seetaan, bu ñuy jouer stade bu Guédiawaye dama koy seetaan.
Macha Allah.
Comprendre nga lu ma la wax? Mais benn làmb mbër bu ndaw rek fay na 10 match championnat.
Billaay.
Comprendre nga lu ma la wax? Kon làmb du lu néew doole fii Sénégal. Moo tax gars yi ñoo ko war a professionnaliser à ce point que mën nañu sax bañ a focaliser wu ci joxe heure. Mën nañ bañ a focaliser parce que buñ ut bu maanaam buñ àppee heure rek ne 18 heures wala 17 heures wala 19 heures day jeex rek. Ça ne va pas dire que mi ngi mel ni nit ñi ñu ngi leen commencé canaliser. Nit ñi ñoo war a yor ay mental yu fort, yor ay mental de fer.
Canaliser.
War nga mën a jóge fii sangu ba set dem seetaani ñi nga bëgg a seetaani sans autant que gaañante am fa, nangonte téléphone am fa, fitnaal nit am fa, parce que yooyu noonu doxalul dëkk.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, doxalul dëkk. Stabilité dëkk mooy jàmm.
Mooy jàmm.
Comprendre nga lu ma la wax? Waaw, ministre bi tamit xam naa dina si gën a defaat ay, dina si gën a lancé waat yeneen waxtaan seeg ñi mu ci war a waxtaanal, ñiy yëngu ci domaine làmb. Comprendre bu ko defee ñu maanaam ñu professionnaliser affaire bi, gën a yokk heure bi tamit. Bàyyi leen ñuy dem ba 20 heures wala ba 20 heures 30, mais ci kaw ñu professionnaliser ko, du am yàq, du am dara.
Du am yàq.
Et puis nit ñi arrêté yooyu ñuy def.
Waaw.
Waaw, parce que àq tamit dafa am quoi.
Waaw.
Ah, chacun récolte ce qu'il a semé. Des fois nga gis nit koo xamante ni da nga koy yërëm, fekk li mu ji rek la góob ah.
Bilaay.
Waaw, dogaale benn nit, nangu alalam, wala nga jël téléphone am, wala nga toj verre otom, lan la la def en retour?
Waaw.
Lan la lay amal? Ban njëriñ la lay amal?
Amul la benn njëriñ.
Kooku même bu la yóbbul police, même boo fa rëccee, ëllëg ay àtte Yàlla mu ngi la ciy xaar.
Macha Allah.
Waaw, te du dem sax nag ba ëllëg, da ngay dox tuuti di yooyu di réveillé yow ci yow quoi.
Waaw. Dëgg la.
Waaw, moo tax Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Waaw, nit ñi ànd ak seen sang-froid, bañ a rëppi rëppi ah. Àddina loo jot rek day yomb.
Mais 18 heures làmb tas, yaakaar nga ni mën na nekk ak ni làmb di doxee?
Waaw de, waaw, mën na nekk ci début bi quoi, ci ñaari combat wala ñetti combat yu njëkk, mais du fa mujj.
Du fa mujj.
Waaw, du fa mujj quoi. Boo nekkee nit, être humain, comprendre réalité lamb, comprendre nga ñu ne la 16 heures dañuy siffler premier combat, 18 heures 30 lamb day jeex, loolu mënul nekk.
Waaw.
Mbër yi dañuy dugg si, rawatina mbër yi mag yi am ginnaaw. Li ñuy indi rek daanaka bu ñuy defaru day jël, ça peut prendre plus de 2 heures de temps. Comprendre mbër yi ndaw yi seen bàqu fii, ki ñu tuddee lamb ji, honorable yi ñëw, nangam ak nangam. Non, yooyu ça peut pas être que muy durer ay benn 2 heures 30 minutes wala 3 heures de temps.
Te combat bii ñu jëm ñu war ko cee appliquer ajjuma la tombel, xanaa doon ma gars yi dañ fi bàyyi jumaa di dem stade de.
Loolu waaw, si ba pare yii nii boo ko toppee au contenu da ngay gis ne maanaam bu nekkul bu maanaam réalité bi bu yàggee sax nit ñi dañ leen di jiiñ ne ñoom est-ce que nekkul dañoo bëgg a rey si di du làmb.
Waaw, am na ñu koy wax.
Waaw, dañuy bëgg a rey si du làmb. Waaw, loolu dañ ciy lancer appel président de la république, comprendre nga, ak son premier ministre Ousmane Sonko, ñu xam ne làmb sport la boo xamante ne ñoom moo jiitu, maanaam ça fait des siècles maintenant. Waaw, làmb loo xamante ne duré na plus de centaines des années, des centaines d'années. Comprendre loolu du tey.
Du tey.
Comprendre ñoom dañ ciy rafet, dañ ciy rafet.
Waaw, état bu ne jaar na fi de.
Waaw, dañ ciy rafet parce que loo xamante ne day jàll te yow da ngay dee bàyyi ko fi ci moment bi ngay dund da ngay gis muy am.
Waaw.
Kon rafet ci rek parce que sport la boo xam ne réalité la boo xamante ne ñun fii lañ ko fekk.
Macha dëgg la.
Mais comme te ñoom tam Yàlla ñoom la dénk réew mi, comprendre nga, dañ ciy waxtaan ak ñi ñu ci war a waxtaanal, ñu rafet ci, wax nit ñi ñu professionnaliser ko, parce que ñoom day am ñi ñuy àndal ñoo xamante ne duñ bëgg làmb.
Duñ bëgg làmb, c'est vrai.
Dañuy am léegi nag ñooñu noonu luy rey làmb rek la ñuy bëgg. Te nit ki boo xasee ba jiite, boo xasee ba nekk au delà, bul xoola di ñii moment bi may soxla dëkk bi, ñii dañ maa nangul, ñii nanguluñ ma. Ku boot bukki xaj mbaw la, te ñëpp mënuñoo ànd ak benn nit.
Xaj mbaw la, c'est vrai. Waaw.
Waaw, nañ defar dëkk bi, ñu jàppale gars yi ñiy yëngu ci football, ñu protéger leen, jàppale leen, ñi yëngu ci làmb ñu protéger leen, jàppale leen, ñi yëngu ci rugby wala nangam ak nangam wala basketball, xam nga gars yi jàppale leen si quoi.
Yonent bi sax amu ko.
Man noonu laa ko gisee quoi.
Macha Allah, am na solo.
Yeah.
Point la boo xamante ni mënul woon ñàkk ñu waxtaan ceeg moom en tant que koo xamante ni day suivre actualité, di ko topp, rawatina li nga xamante ni mooy sport. Ndax buñ nee sport duñ ne sport te génnee ci làmb, kon lépp sport la. Waaye dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy actualité. Su ma juumul jours yi moyen 11 wala 10 ñu war cee jëm, muy combat bi nga xamante ni combat bu bëri coow la, combat boo xamante ni foo toog jamono ji moom la ñuy waxtaanee, muy combat bi war a dox ci diggante sa mag Lac de Guiers 2 ak Ada Fass, Ada Ndakaaru.
Waaw.
Fan ngeen ci toll?
Waaw, alhamdulilah. Waaw, Lac de Guiers 2, Ada Fass, di ci d'abord di ci ñaanal Makan Mbeng, lépp li nga xamante ne doon na ko xaar ci bésam bi, Yàlla na ko si Yàlla defal lu kawe njortam.
Amiin arbal.
Yàlla na ci am réalisation boo xamante ne dina bokk ci bés yi dàq ci bés yu mu doon tëggee la.
Amiin, amiin arbal.
Comprendre nga?
Amiin.
Kaawu làmb ji nag muy kaawu Ada Fass, kaawu Lac de Guiers numéro 2, yaakaar naa ñaari camp yëpp pare nañ quoi. Boo xoolee seen shooting yi, da nga xam ne sont très bien préparés quoi.
Man de ba suti ni génnee damaa tiit.
Waaw, si waaw, Ada Fass moom malgré nag ànduñoo ak moom, buñ sañoon duma ko daan ko. Mais gis naa ne il a très bien préparé. Da ngay xool yaram bi, doo ci gis graisse, doo ci gis ne nit kii ku naan ay protéines la wala ku nangam ak nangam. Il a très bien préparé quoi. Waaw, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér, lafal ko cat ba mu egg si bés bi.
Amiin.
Waaw, comme te Lac de Guiers nag moom laa gën a jege. Lac de Guiers moom pare na.
Pare na.
Waaw.
Boo nga gisee suti ni ñoom ñaar.
Non, la balaa shooting yi sax xam naa pare na quoi. Parce que man ak moom démb rek waxtaan nañ, tout le temps dañuy gisante, dañuy yaatal ci lu bëri. Lac de Guiers 2, du ma ne la il n'a pas le droit à l'erreur. Dama naan la il n'a plus le droit à l'erreur. Bu ma nee la il n'a pas le droit à l'erreur, mooy dama préciser, dama comme ci li mu jëm moo tax. Mais li des ci carrière am moo tax ma ne la il n'a plus le droit à l'erreur.
Waxoo combat bi yow. Carrière bi.
Waaw, waxuma combat bi quoi.
Carrière.
Xam nga Lac de Guiers, combat mook Ada Fass du combat, du duel boo xamante ne kii dafa nekk ci yoonam, kii nekk ci yoonam bañ daje. Lac de Guiers 2, Ada Fass du soit sportif, soit financière la.
Soit financière.
Soit sportif moom mooy que Lac de Guiers 2 bëri nag, daan na Eumeu Sène, daan na Boy Niang, daan na Siteu, daan na Tapha Tine, daan na Yékini, daan na Baboy, daan na keneen ak keneen. Mais Ada Fass, ténor yi kan la daan?
Waaw, bii de mooy.
Waaw, maa ngi rafetlu nag palmarès am, parce que boo mënee bëre plus de 10 combats, am ci ay victoire yu bari, say ñaar wala say ñetti morom ñoo la daan. Ak code de popularité bi mu am. Non, ça c'est pas venu du rien. Maanaam bu deful woon dara, mbooloo boobu noonu yëpp duñ ko topp.
Duñ ko topp.
Mais maa ngi waxee ci côté carrière. Ñi Lac de Guiers 2 daan ak ñi Ada Fass daan sont pas comparables. Comprendre nga? No yow munoo daan Eumeu Sène, Lac de Guiers 2 munoo daan Eumeu Sène, daan Siteu, daan Boy Niang, daan Baboy, Tine, daan Yékini Junior, daan Nees, daan Moustapha Gueye, daan ñeneen ak ñeneen.
daan Tapha
Non, Ada Fass bëgg la pousser ay problème.
Ah.
Lac de Guiers, combat mook Ada Fass, résultat immédiat lañ ko laaj.
Résultat immédiat.
Immédiat. Non, amul leetu, amul def dara.
Mais même bu dul waa Géejawaay, feneen foo dem, beneen gox boo dem, dañ ne Lac de Guiers daan rek la war a def.
Non, lan mooy loolu? Non, Lac de Guiers 2 lan la sañ a def lu dul daan?
Mais loolu tam est-ce que du ko du metti combat bi?
Non, amul benn pression, amul benn pression. Waaw, Bombardier bi muy nekk ci digg carrière am, nekk jeune, tolloon fi ñoom Lac de Guiers 2 toll, nan la doon bëre? Waa du silee day toog ci ay tànkam, diree ko topp la. Foo nekk mu fekk la fa daan la. Lac de Guiers 2 bu mënul def loolu Ada Fass, nañu abal làmb ji.
Su mënta dox ci kaw Ada Fass.
Waaw, jàpp ko, duma ko, daan ko, manipuler ko avec manière. Non, bu mu tegati benn pression nit ku ko bëgg.
Macha Allah.
Non, par force la, par force. Ada Fass mënu ko empêcher dara lu mën a def. Billaay wallaay taala, Lac de Guiers 2 moo gën a pare physiquement, moo gën a baax mental, moo gën a pare.
Macha Allah.
Ada Fass, Yàlla nag moo xam li am. Waaw, parce que jaam day sawlu, Yàlla mooy dogal.
Waaw.
Mais barke Seydina Muhammad, gisuma benn sensam ci làmb ji.
Gisoo sensu Ada Fass ci làmb ji.
Gisuma.
Mais ni ma déggee ngeen di waxee ni Ada Fass moom joxoo leen ko dara. Ab tokaar la daal moom.
Waaw, diggante moog Lac de Guiers 2, tokaar sax day xaw a kawe nag. Waaw, bu amoon lu xaw a gën a ndaw tokaar nii. Ça ne va pas dire que dama ko xeeb, mais dayoo ki muy bëreel la. Lac de Guiers 2 bu arbitre sifflé, toogul ci ay tànkam, diree ko topp Ada Fass, fu mu nekk mu fekk ko fa. Bu paree na génn làmb ji.
Chet. Kon gars yi naan combat warul am 5 minutes, ànd nga ci ak ñoom.
Maanaam bu nekkee dafa durer 5 minutes, Ada Fass dafa war a nekk mbër boo xam ne dootu ko nettali, dootu ko nettali ci àddinaam. Bu nekkee dafa dem ba 5 minutes, Ada Fass waratu ko nettali. Dafa war a nekk combat boo xam ne da ciy gaañu, subir ci ay douleur, soog see daanu.
Soo ko daanu. Voilà.
Parce que Ada Fass boo ñëwee fii déjà, Ada Fass day bëreeg yow ba pare, wàccaat dem bëreeg liis. Waaw, léegi nag kooku li nga ko war a woon mooy lan nga ma yabee woon bay jël sama avance.
Waaw, parce que imagine Lac de Guiers, Ada Fass sama daan.
C'est-à-dire lamb ji dafa rafle genre poids lourd yu mel ni ñoom Lac de Guiers. Boo xoolee ñoom Siteu ñi ngi ñëw, ñoom Ama Baldé ñi ngi foofu, malgré ñoom Sa Thiès ñi ngi foofu noonu, mais des na. Lamb dafa war a dekkiwaat.
Waaw.
Ay Lac de Guiers 2 yi, xam nga ay jeunes lañ. Comprendre nga lu ma la wax? Waaw.
Macha Allah.
Jaayante nekk ci cour boobu ba ci kanam a kanam.
Am na solo. Mais tey combat bi, comme ni gars yi di waxee, koo wax mu ne Lac de Guiers mooy favori à 100%. Lac de Guiers dafa war a ñëw fete Ada Fass, da ko war a duma, da ko war a daan. Loolu noonu tam, Lac de Guiers bu ñëwee ak noonu, est-ce que Ada Fass du jouer ci xelam Daan ko ci li nga xamante ni noonu la ñëwee.
Waaw, loolu laa la, c'est-à-dire ñun dañoo nekk ay xale, am ay 8 ans, ay 7 ans, di jàng, di suivre Lac de Guiers. Du dëgg? Léegi Lac de Guiers, durant boobu noonu, carrière am yëpp ci làmb la ko def. Lac de Guiers 2 maintenant il est un professionnel dans son domaine, ci matière bi muy def. Professionnel la si. Comprendre nga lu ma la wax? Léegi nag Lac de Guiers du nekk mbër boo xamante ne bu arbitre dina la dàq ji ak ay dóoram. Comprendre nga la ma la wax? Ba mën a tarxiis def kaat appui, làmb la daaneel dafa yomb.
Waaw.
Mais da ngay toog say tànk direeku. Appel ko ay góos. Bu tegee benn nga teg ñaar fekk si ko.
Seet.
Parce que li ñu leen fay itam waruñu la warul waratul ñëw nii di léetoo.
Waaw, waratul. Waaw.
Kii jàpp, kii jàpp, keekal kee, làmb ji jeex. Aziz Ndiaye wax na benn wax temps yii passé, loolu dañ ko war a commencer appliquer si làmb ji.
Mooy?
Moom mooy que mbër bi ñuy jox kii pàcc, maanaam 50%. Jox kee 50%, 100% bi ñu teg ko.
Ñu teg ko.
Ki gañ a jël ko.
Ku gañ a jël ko.
Mais ay non combativité moo fi am. Da ngay ñëw gis mbër boo xamante ne dañoo tëgg làmb, def ci des centaines de millions. Ku nekk ñëw leetoo leetoo leetoo, calculer temps bi nag, kenn nangoo gaañu.
Kenn nangoo gaañu.
Après ñu niil wala ñu am sans verdict. Non, loolu dañ ko war a CNG, loolu daf ci war a def ay amélioration. Waaw, di liggéey ci loolu ak mbër yi ak seen manager, pour làmb mën a jóge foofu noonu di am jël. Gars yi mën a daanante.
Macha Allah.
Bëree, xeex, def leneen ak leneen.
Am na solo.
Waaw.
Mais tey dernière sortie Ada Fass, dama gis Ada Fass ba ma gisoon contre Coly Faye 2. Parce que dafa waatoon ci Yàlla ni dina daan Coly Faye 2 jël bu rëy. Te ni mu ko waxee noonu la ko defee.
Waaw.
Tey mu taxawaat waat ci Yàlla ni Lac de Guiers 2 du ma daan.
Waaw, non, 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 c'est-à-dire Ada Fass bu waatee loolu mooy bu làmb ji jeexee. Waaw, na mën a wir ay asafurlaa yu bëri rek.
Ah.
Waaw.
Day kafaara.
Da ciy daanu. Ada Fass kay li koy dimbali moom mooy làmb ji bañ a am la.
Mais fan ngeen teg combat bi ni Ada Fass de Ada Fass pare ànd ak ay mbokkam waaj comme ni ngeen di waajee?
Waaw, xam Waaw, xam nga làmb léegi sëriñ TikTok yi nag dañ ko xaw a yàq.
Mais saa bu ngeen waxee ne day daanu. Ah.
Sëriñu TikTok yi histoire ci nit ñi ne kee dañ ko jàpp, kee bu suulul nangam nag fee. Loolu c'est absolument faux. Billaay wallaay tallaahi. Sëriñ yi nekk ci TikTok bi di wax di waat, barke alxuraanu karim, barke Muhammad, xamuñu sax lu ñu reeree. Dañuy reeree fiiriir, nelaw, gént géej, yaakaar ne maqaama bu kawe la, fekk jën ya ñu reeree moo leen delloo Xamuñ dara.
Moo leen delloo géej. Macha Allah.
Billaay wallaay tallaay, Lac de Guiers 2, ay Ada Fass yi, ay ñoom Lac de Guiers 2, ñoom Siteu, ñoom Ama Baldé, ñoom Balla, fi ñu toll, statut bi ñu toll ci làmb, kenn da cee sàggan bañ lay jàpp ci gàlla.
Am na solo. Waaw, yaakaaruma ko de.
Kenn da cee ay mbokkam dafa nelaw tëdd ba yandoor. Waaw, ñëpp xam nañ ne Lac de Guiers 2 du mooy ñëw ci làmb ji Ada Fass di ko jàpp ci gàllaaj.
Macha Allah.
Ada Fass du ak ginnaaw bi mu am, fi mu jugee ak fi mu teel a yegg si nii, bàyyi ay moroomam yu bëri ci ginnaaw. Ñëpp xam nañ ne ginnaaw gu yaatu la.
Mais yéen dégg naan da ngeen a jàpp ni Ada Fass ci mystique rek la teg làmb ji, teg ko feneen.
Non, Ada Fass bu nekkoon dafa jël làmb ji rek teg ko ci mystique, yaakaar naa du ko jaral mu jóge fii dem am accouplation moom ak Eric Favre di entraîner régulièrement, làmb ji jaral ko mu jógee Côte d'Ivoire dem France. Nee naa la il a très bien préparé. Mais dafa fekk ne adversaire bu mu am moo toll noonu. Lac de Guiers 2, man billaay wallaay tallaahi laa la waatal de ma part man. Lac de Guiers 2 bu arbitre direekuwul topp Ada Fass, duma ko, jàpp ko, daan ko wala mu génne ko làmb ji. Barke salaatul faatiha dootuma wax ci moom.
Dootoo wax ci Lac de Guiers.
Waaw, dootuma wax ci moom.
Ah, sas ngeen ko daal.
Non, parce que loolu mooy yoon.
Sas ngeen ko de.
Loolu mooy yoon. Waaw, parce que des fois dafa am ay adversaires yoo xamante ne maanaam ñoo lay permettre, ah, dañ lay permettre yow nga mën a réveiller waat li nekk ci yow. Yow li doon nelaw ci yow dafa am foo xamante ne dañ la fay xaar nga réveiller waat ko ci yenn combat yi. Waaw, léegi nag loolu boo ko mënul def Ada Fass, ñan nga koy def ci làmb ji? Ñoom Franc nga koy def, ñoom Reug Reug. Boo ko mënul def Ada Fass, koo koy def?
Ci kaw a gën a métti de moom.
Waaw, boo ko mënul def Ada Fass, doo woo say mbokk ba ñëw renouveler sa visa état Angleterre.
Ne leen Macha Allah.
maa ngi dem Moodu Moodu ji. Waaw.
Am na solo.
Waaw.
Mais tey dañoo gis Lac de Guiers boo xamante ni gaa yi ngi koy wax ne Lac de Guiers bu ñu gëj a gis, Lac de Guiers boo xamante ni day tax ngemb contact. Mais dañoo gis Lac de Guiers boo xam buy contact day tax ñaari genoux yi.
Waaw.
Pourquoi loolu?
Waaw, moom naturellement nag, il est très professionnel. C'est-à-dire maanaam ngay sportif comme ñoom, sport bi ñuy def quoi, man comme làmb nii, mais ñoom sport bi ñuy def ñoom. Comprendre nga no lépp ay articulation moo koy def. Comprendre nga lu ma la wax?
Dégg naa baax.
Boo xoolee Modou Lo, ay entraînement am yëpp da ngay gis muy tax ay chevillère. Comprendre nga lu ma la wax? Bande poignet yi. Comprendre nga lu ma la wax? Loolu daf lay permettre yow maanaam sa articulation yi duy gaaw am ay blessure. Comprendre nga lu ma la wax? Ñëpp xam nañ ne ay genoux ci sportif nii lu ko yëngal dafa yomb quoi.
Dafa yomb, c'est vrai.
Mais Lac de Guiers 2 boo ko xoolee ni muy entraîné ci diin yi, 100 mètres yi muy daw géej, du nit koo xamante dafa am ay problème genou. Non, non.
Macha Allah.
Man moom non, man Lac de Guiers 2 bu am bu ma sentiroon ci moom dara lu ko wokk nii may waxee du ma ko waxee. Waaw, parce que nag maanaam Ma comme ni ko olof di waxee, bëgg naa la xooxooma ma maanaam ma bëgg la torop taxul ma bañ sama bopp quoi.
Waaw.
Ma sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Sama bopp ma la gënal du bañ naa la.
Waaw, su ma gisoon dara ci moom benn doute boo xamante ne xam naa ne ki dafa am ay blessures yoo xam daf koy nëbbu, non, du ma jël engagement.
Doo jël ay engagement. Macha allah.
Lac de Guiers 2 digganteem mook Ada Fass sont pas comparables ñoom ñaar. Ada Fass, Lac de Guiers 2 dina toog ci ay tànkam, dina ko appel fu mu nekk, dina ko fa fekk te dina ko daan.
Macha allah, am na solo. Mais dañoo gis Lac de Guiers saa bu daan wàcc, ñuy ñaanal njëm si Yàlla si Mama Ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljana. Di ba mu fi jógee, bu daan wàcc day ànd ak ki nga xamante ni mooy Zil di doomu Mama waajandoog moom. Mais bii paa gis ñu ko ci wetam. Gis nañ nag Zil def sortie, ñu laaj ko, mu ne combat boobu duma ci wax parce que combat bu ñu la yëgalul ak nangam sangam. Tey jii loolu noonu est-ce que du am lu mu def ci combat Lac de Guiers bi tam?
Waaw, alhamdulilah. Waaw, loolu sortie Jules bi seetaan naa ko quoi. Waaw, seetaan naa ko. Xam nga man Jules suma frère la et puis suma mag la quoi. Man bi may gën a nekk xale, papaam doon na jël ay yéreem moom di ma ko jox, moment boobu daf ma doon ëpp.
Ndeysaan.
Kon sama mbokk la Zil. Bala sant ma sant ba. Et puis papaam aussi bi may nekk xale tamit mu toppatoo ma di xool sama jàng. Xam nga li ma la wax, ay godaas yi ma daan fubalee, père mama ba moo ko daan jënd.
Ndeysaan ndeysaan.
Mu nekk nit koo xamante ne nit ku baaxoon la.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla moom ak ñëpp ñu mu fekki, ñoom père Aline Sey ak képp nga xamante ne jiitu nga daal, Yàlla na Yàlla yërëm leen te jéggal leen bi jaay Seydul Wujud.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Zil sortie bi mu def, moom mi ngi exprimer wu di buy wax da ngay sentir ne kii am na lu ko metti.
Am na lu ko metti.
Waaw, ma xamal Zil ne gis nga mbër yi, mbëru làmb yi, ku leen topp ci sa jikko doo ànd ak ñoom.
Doo ànd ak ñoom.
Waaw, Zil yow laay waxal. Mbëru làmb yi, ki ci gën a ndaw ba ki ci gën a mag, koo ci topp ci sa jikko yow doo ànd ak moom.
Dëgg la. Doo ànd ak moom.
Koo ci topp ci jikkoom doo ànd ak moom. Da ngay gérer ci sa jikko. Waaw, ndax la grandeur de l'homme se mesure sur ses actes.
Macha allah.
Waaw, yow nit ku baax nga, man xam naa la, je te connais très bien depuis très longtemps. Comprendre nga la, mu nekk nit koo xamante ne ku baax la.
Dëgg la.
Waaw, mais mi ngi doon waxee ci rafet na ak papaam fi mu jaar ak Lac de Guiers numéro 2. Lac de Guiers numéro 2 jot avance wala ñu signé combat mook Ada Fass, mu yëkkati téléphone am woo ko. Zil, tu as raison, li nga wax mooy dëgg, mais nekkul nag dëgg yëpp la ñuy wax.
Mooy dëgg. Dëgg la. Macha allah.
Boo amatee lu la naqari ci nit, nga yëkkati sa téléphone woo ko. Allo grand bi, nangam ak nangam ak nangam, lii de metti na ma depuis lors, lii ak lii ak lii. Bu ko defee moom tamit mu exprimer wax la li ko nangam ak nangam da, ndax dafa juum, ndax dafa fàtte. Mais tort bi Lac de Guiers 2 laa ko teg.
Lac de Guiers 2 nga ko teg.
Waaw, man Lac de Guiers 2 laa ko teg. Te yaakaar naa aussi dina rectifier wu ci loolu.
Macha allah.
Mais képp ki nga xamante ne àndoon na ak moom démb wala barki démb wala barkaati démb, mu nekk jeune, mu nekk kilifa, mu nekk waxambaane, moo xam ku mu mën a doon ak fu mu dëkk, kóllëre Yàlla da koy laaj ëllëg. Gis nga ñu bëri ñi nga xamante ne ñi ngi yëngu ci benn affaire nii amuñu barke, dañoo amul kóllëre.
Dëgg la.
Gis nga, la vie ne faut pas abuser. Ñi nga war a jàpp, jàpp leen. Ñi nga war a fonk, fonk leen.
Jàpp la.
Ñi nga war a respecter, respecter leen.
Macha allah.
Jules, man xam naa barke Seydina Muhammad, Lac de Guiers 2 rek la bëgg.
Dëgg la. Macha allah.
Lac de Guiers 2 xam naa ne Jules rek la bëgg parce que Jules lañ ko mayoon.
Ndeysaan.
Comprendre nga noonu? Man damay xaw a mal placé pour mais damay wax, damay wax loo xamante ne nit ñi ñiy déglu bu ñu ko déggee dinañ xam.
Dinañ xam.
Waaw, Jules, boo amatee lu la met, parce que man mii di wax ak yow nii, billaahi wallaahi wa Rabbul kaaba, Lac de Guiers 2 mi ngi seetaan, dina ko seetaan lii ñuy def nii, dina ko seetaan. Barki Muhammad, daf may def lu ma metti, ma yëkkati sama téléphone am ne ko eh li nga ma def dafa maa metti.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan. Loolay grandeur.
Ne ko sama kilifa nga nag, sama père nga, yaa ma yar depuis xale, mais li nga ma def nii neexuma. Li may wax nii, ku mu bokkal ndey ak baay, Maam Mor mën na ma seede, Amet rakkam seen caat mën na ma seede.
Macha allah.
Barki salaatul fatiha, daf may def lu ma naqari, ma yëkkati sama téléphone woo ko ne ko li nga ma def nii naqari na ma trop, lii ak lii ak lii ak lii.
Rawal.
Waaw, te yaakaar naa Zil suma frère la te suma mag la aussi, du ma mal placé pour nekk fii di mais moo am dëgg. Li tax mu am dëgg, fi mu jaar ak Lac de Guiers 2 di ko jàppale, bu amee combat nga koy taxawu, Comprendre nga, ku nekk xam na ne entraîné sportif dafa métti, heure bu nekk lañ lay yee.
Moo am dëgg. Dëgg la.
Kooku rafet na, boo jëlee combat nga ne ko allo sa waay, sama combat ak diw taxaw na.
Taxaw na.
Mais li ko Lac de Guiers def daf ma koy def man. Moo tax ma jox la dëgg yow.
Macha Allah.
Lac de Guiers moo nekkul ci dëgg.
Moo nekkul ci dëgg.
Waaw, di leen ñaanal nag seen diggante, Yàlla bu ci seytaane xaj.
Macha Allah. Amiin arbal.
Waaw, képp kuy yàq, Yàlla bu mu xaj seen diggante ci barke Seydina Muhammad.
Amiin, amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, di ñaanal waa Géejawaay ñëpp. Waaw, di ñaanal waa Géejawaay ñëpp. Waaw, ñi si am combat ñëpp ñu ngi leen di ñaanal.
Mais laataa ñuy tëj, yaakaar naa ne émission bi gudd na sax, mais yow suñ toogee yow dañuy bëgg di développer. Fu ngeen jëm? Parce que Eumeu Sène ngeen doon xaar.
Waaw.
Eumeu Sène jël na Franc.
Waaw.
Alioune Seye 2 fan la jëm?
Waaw, c'est-à-dire Alioune Seye moom maanaam comme nan laal ko mën a waxee sax, Alioune Seye daal moo nekk sportif boo xamante ni ay mbiram dafa xaw a metti quoi.
Waaw, metti na de.
Alioune Seye ay mbiram dafa xaw a metti. Lu tax mu metti mooy li daloon Yékini Junior da kaa xaw a dal quoi. Lamb boo nekkee ndaanan, mën a bëre, mën a xeex, xaw a am tuuti ginnaaw, gars yi dafa dañ lay xaw a teggi.
Dañ lay teggi.
Waaw. Di ko wax tam moom bu mu préciser, mbër la rek buy takk ngemb. Bu gars yi bëriwut ak moom na wàcc ba jël gars yi. Gris 2 Gris 2 mi ngi fi.
Booy yi koy laaj. Ah, Thiatou Yoff tam mu ngi koy laaj de.
Non, du Thiatou Yoff mën na bañ a nekk. Mook Thiatou Yoff xam nga du nekk benn duel boo xamante ne waa làmb ji dañ koy xaar. Mais ku mel ni Gris 2, Gris 2 dañoo gis mu bëre 14 combats. Benn défaite la musa am, Reug Reug, te ki ko daan moo daan ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, kon moom ni mu mën a yootoo ci kaw, war na mën a am mentalu jékki-jékki def yëfu grandeur, may rakkam Gris 2 sens.
Gris 2 sens.
Mën na choisir tam Tapha Tine mi ngi fi. Tapha Tine deful ci làmb lu Alioune Seye numéro 2 deful. Tapha Tine deful ci làmb lu Alioune Seye numéro 2 deful.
Macha Allah.
Alioune Seye ko ëpp victoire te moo ko gën a néew ay défaite. Te léegi nag Tapha Tine, puisque moom mi ngi nekk di yóotu Modou Lo tey suba guddeeg bëccëg, Modou Lo nee na pareegul pour bëre. Pourquoi pas mook Alioune Seye numéro 2 ci défaite la jóge. Na jël Alioune Seye numéro 2.
Waaw, war na mën a
Alioune Seye numéro 2 bëri na fi ay adversaire, mais comme làmb quoi, carrière bi dafa gàtt. Ku nekk xam na ne carrière sportive da ngay yeew ñu ne la nangam ak nangam lii, te pourtant jeune ngay doon de. Mais sport moo mel noonu.
Dëgg la.
Comprendre nga lu ma la wax? Bu mu xaar dara.
Macha Allah.
Lac Rose ngi barki Demba Ndiaye dañ ko jox Liss Ndiago, proposé ko xaalis bëri, mu jël ko.
Waaw. Dëgg la.
Lan la ko yàqal? Daanu na, mais day amaat combat.
Day amaat combat.
Booy daanu na nga daanu ci ngor. Comprendre, mais lamb affaire de professionnel la léegi. Bu ñu abusé wu, Lac de Guiers 2 ngi ni, Ada Fass a ngi ni. Dafa jël Lac de Guiers 2 te bu bëreeg Lac de Guiers 2, quoi qu'il arrive day dem bëreeg Liss Ndiago.
Bëreeg Liss bilaay.
Parce que le temps passe et on ne le rattrape jamais.
Waaw, lamb business
Maanaam sa temps yëpp na nga ko def ci parce que lamb moo taxoon, maanaam bëre moo taxoon nga ut xaalis, moo taxoon nga dugg ci quoi.
Dëgg la.
Waaw, le fait que ñu lay proposer ay adversaire la ci fay xaalis, jëlal.
Jëlal.
Te Gris 2 tamit, gars yi li ñuy wax ci moom bëriwul quoi. Waaw, gars yi li ñuy wax ci moom bëriwul.
Gris 2.
Gars yi ëppale wuñu ko dara de.
Moom Gris 2.
Waaw.
Macha Allah.
Ëppale wuñu ko dara.
Mais dégg naa nag buñ xëyee xëy tey Modou Lo def déclaration ne Alioune Seye 2 laay may revanche, bu mu bett kenn, te dégg naa ko ci ay nitu làmb.
Waaw, non, loolu Modou Lo bu ko defoon, man de ma part man du ma bett Modou Lo. Dew ma, musuma dem këram. Xaw ma fu muy nekk. Du ma ko fréquenter parce que man je suis pas à ces genre de personnes. Lac de Guiers 2 sax du ma nekk ak moom.
Incha Allah.
Waaw, man damay yeew dem entraîner, nekk ci sama bopp, ci li ma war a nekk rek laay nekk, alhamdulilah. Comprendre nga lu ma la wax? Mais gis naa ci moom ngor. Waaw, parce que boo xoolee dernier combat am, ñu ngi doon dox combat mook Balla Gaye numéro 2. Ñu ngi doon dox combat mook ñeneen. Balla Gaye xëy am combat mook Tapha Tine, mu dem jëli Siteu.
Mu dem jël si.
Bi muy jël Siteu, Siteu ci défaite la jógee.
Waaw.
Comprendre nga lu ma la wax?
Dëgg la.
Te Siteu bu nekkee code de popularité moo ko ëpp Alioune Seye numéro 2. Siteu ni mu mën a def stade bi, ku dul moom mënoo ko def stade.
Mënoo ko def stade bi, c'est vrai.
Comprendre nga ma? Waaw, mais ci côté palmarès gënul Alioune Seye numéro 2 palmarès.
Palmarès.
Parce que am na 6 défaites ak 12 victoires. Alioune Seye numéro 2 am na 15 victoires xaw ma 14 victoires. Comprendre nga lu ma la wax? Léegi nag bu munee may Siteu sens, war na fa mën a may Alioune Seye mi nga xamante dafa bëri woon ak moom.
Macha Allah. Mu nekk Du la bett.
Waaw, Modou Lo bu ko defoon man du ma bett. Waaw, parce que xam naa ne grandeur am moom dépassé na foofu quoi.
Dépassé na foofu.
Waaw.
Macha Allah, am na solo. Duñu def rek lu dul bàyyi la nga tàggoo, ndax ñu ngi ci weeru koor te temps bi xat na, daanaka ñu ngi waaj a dugg ci li nga xamante ni mooy waxtu dog. Yow ñu lay jégaluwaat bu baax a baax ci dérangement bi. Yaakaar naa temps yi jot yombul. Mais saa bu ñu la woowee rek, macha Allah, nga yombalal ñu ko. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, si, maa ngi sant waa Géejawaay yëpp. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm.
Amin.
Waaw, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala tamit weeru koor bii ñu nekk nii. Waaw, comme li ma waxoon sànq rek, képp ki nga xamante ne oor nga ci. Waaw, moo xam foo ko defee, Yàlla na la Yàlla nangul sa koor.
Amin.
Am na si ñi nga xamante ne tamit ngànt dafa tax wooruñu. Mooy ñi nga xamante ne dañoo tawat. Ñu nekk ci hôpital yi.
Am na ñoo xamante ne seen loxo jotul ba seen ginnaaw sax ba hôpital, lu leen yóbbu hôpital sax mënuñu ko am.
Bilaay bilaay.
Ñi ngi ñaanal ñooñu, yàlla na Yàlla may leen wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Yàlla may leen sutura.
Amiin.
Ñi nga xamante ne caabi daf leen a féetee ginnaaw, plus précisément Pokola ak Ñang Baalo.
Ñang Baalo.
Waaw, xam nga nit ñi moom bu ñuy ñaan dañuy ñaan homme de célébrité yi rek. Maanaam Pokola ak Ñang Baalo, ñëpp xam nañ ne ñii kat lii kat lii ak lii ak lii moo leen fa yóbbu. Mais am na ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw te amuñu bàjjan wala nijaay bu leen waxal.
Bilaay.
Dañ leen a tooñ dugal leen fa. Ñooñu gars yi nañ leen di kaasal.
Bilaay wallaay.
Nañ leen di waxal. Dafa am ñu nekk ci prison yi ñi nga xamante ne dañ leen a tooñ dugal leen fa. Ñu ngi leen di ñaanal fi ñu nekk ñoom, Yàlla na leen fa Yàlla jëlee. Parce que dafa bëri quoi, dafa bëri, dafa bëri ñi nga xamante ne dañ lay tooñ ba pare am dëgg sa kaw.
Macha Allah.
Waaw, teewul tamit Pokola ak Ñang Baalo, Yàlla leen fa Yàlla génne, parce que foofu noonu du place gor.
Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, foofu noonu du place gor quoi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jëlee leen foofu noonu ak ñoom ñiñ fa fekk ñëpp.
Dëgg la. Amiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, ñi génn àddina ñëpp, ñi nga xamante ne heure bi fekkoon na leen fi daaw te fekk leen fi ren, Yàlla nañu réccu lu ñu doon dundee benn fan.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, parce que àddina moom noonu la quoi.
Amiin.
Waaw, képp ku dund rek da ngay mës a dee.
Macha Allah.
Waaw, di ñaanal nag suma benn kilifa. Waaw, lii nag moom dama bëgg nga jàllale ko quoi. Suma benn kilifa.
Non, day jàll. Incha Allah.
Mamadou Xaban Cissé.
Mamadou Xaban Cissé.
Waaw, soxnaam day waaj a inauguré benn boutique.
Incha Allah.
Ubbi nañ ko sax, Touba la nekk.
Touba.
Waaw, Touba la nekk. Lépp luy accessoire, luy sac, dàll, lépp loo xamante ne accessoire la boo xamante ne xale bu jigéen daf koy soxla, jabaram da koy jaay.
Macha Allah.
Waaw, lii nag maa ngi siy lancé message ñu bëri, ñu bëri, kilifa yu bëri dinaa leen seeti ah. Waaw, Wally Seck dinaa ko seeti, ñaan ko mu def ci shopping wala mu lancé si benn pub bu ndaw.
Incha Allah.
Comprendre nga la ma la wax. Sidi Diop aussi dina ko yëg.
Incha Allah.
Képp nga xamante ne homme de célébrité nga rek, koo xamante ne nit nga boo xamante ne boo waxee nit ñi dégg la, moo xam boo waxee nit ñi mën nañ sukkandiku focaliser wu ci yow, ijaasa bi nga am wala tur bi nga am, dem jëndi loolu noonu. Maa ngi lay ñaan kilifa gi nga xamante ne ñu ngi koy wax Mamadou Xaban Cissé, nit ku baax la. Waaw, nit ku baax la.
Macha Allah.
Di jàppale jabaram, ubbil ko benn boutique boo xamante ne maa ngi ñaan Yàlla boutique bi Yàlla na law.
Boutique bi fu mu nekk?
Di law, di law, di law. Boutique bi Touba la nekk.
Touba. Booy dem ñooy ànd.
Waaw, Touba la nekk.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi dinañ fa dem.
Incha Allah.
Def émission. Mohamed Xaban Cissé nit ku baax la. Moo tax say mbir dinañ ci taxaw ba mu dépassé sa njort, incha Allah.
Incha Allah. Incha Allah.
Yaay booy, ñi ngi lay nuyu di la ziyaar bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla Touba boobu bépp objectif boo fa am pour jàppale jigéen ñi fa nekk wala pour jàppale jeunes yi fa nekk, Yàlla na ko Yàlla mottali.
Amiin.
Te incha Allah rabbi dina dépassé sa njort. Dinañ ko yaatal bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Incha Allah.
Am na solo. Man it noonu laay def, nuyu ki nga xamante ni mooy maître Ndiaye, avocat bu mag bi. Di ko ziar bu baax a baax. Gis nañ ba koor gi commencé, macha Allah, ni nga xamante ni defal nañu ko, indi ñu suukaru koor bu duuna duun boo xamante ni dañ ciy suukar ba tabaski, incha Allah. Ñu ko ciy jaajëfalaat bu baax a baax, borom mouvement M2R, di wax gars yi rek nan dem ci mouvement bi nga xamante ni moom la gars yi bëgg. Waaw, ñu koy béggee bu baax a baax moom maître Ndiaye, di waaju baax a baax, macha Allah, di ko béggee, di béggee Youssou borom ci da caaroy kaw ah.
Maa ngi gërëm tamit suma benn yaay, sama benn maire bu baax, ñu koy wax maître Dior Diagne, avocat d'état.
Maître Dior Diagne.
Waaw, maître Dior Diagne.
Waaw, yàgg naa ko dégg de.
Sama yaay ju baax la.
Ndeysaan.
Barki Seydina Mouhamed, sama yaay ju baax la. Ak ay doomam nag. Waaw, Mamadou Mbaye, Tanor Thié, Amadou sama tooma, ay nit yu baax lañ. Depuis premier jour ba tey, weeru koor gi, chaque jour dinañu jox ñu ndogu.
Ndeysaan.
Dinañ jox ñu xëdd.
Macha Allah.
Ak nag ak yeneen yoo xamante ne kenn mënu ko wax.
Macha Allah.
Waaw, maire Dior Diagne, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Lépp loo sumb Yàlla na ko Yàlla àggali.
Amiin
Waaw, di la ñaanal Yàlla wér ak sutura.
Amiin.
Yàlla na nga àggali ak sa sago ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Amiin.
Waaw, di la wax ne la fi nga ko jàpp noonu, foofu la. Yaa ngi partagé ak nit ñi li nga am.
Macha Allah.
Yaa ngi xelal nit ñi. Yaa ngi dooleel nit ñi.
Macha Allah.
Maire Dior Diagne, Yàlla na la Yàlla jàppale yow ak say doom ci barke Seydina Muhammad.
Amiin. Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi, loolu la leen indiloon tey, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.